Mali la ñuy jubali, Ibou.
Mali, waaw, ñu dem ba ca Mali. Foofe nag dëkk bi di Kidal moom, l'armée baa ngi xamle ne jëlaat na ko gannaaw ba ko way fipp yi yore ay weer ngi nii. Loolu nag gannaaw taxawaay bi nga xamante ne armée bu Mali am na ko, muy firndeel taxawaay bi ñu am rek ngir fexe ba jàmm mën a del su foofe ca réewu Mali. Ca Burkina Faso moom am na beneen dogal boo xamante ne kilifa yi jël nañ ko. Ñoom nag jamono ji ñuy xeex ak way fipp yi, dañu fas yéene boole ci xeex bi journalistes yi ay défenseurs des droits de l'homme ñi bokk ci société civile. Bokk na ci ñoom mouvement bi di Balai citoyen ak collectif contre l'impunité, la stigmatisation des communautés. Ñoom nag dañ leen fas yéene yóbbu rek ci front bi ñu jàmmaarloo ak ñi nga xamante ne ñooy way fipp yi. Loolu nag bëri na ci organisation yu koy ñaawlu. Ca Rwanda moom am na benn médecin boo xamante ne jot nañ ko jugé ca réew France. Dañ ko doon tuumaal rek mu dugal loxoom ci génocide bi amoon ci atum 1994 jàpp 95. Moom nag Sostène Muyenama lay wuyoo. Moom nag dañu jàpp ne rek ab gynécologue la. Jamono woonu jot naa fa dugal loxoom ci ay téeméeri téeméeri nit ña fa ñàkk seeni bakkan. Réew Ghana jamono ji jaarale ko seen njiit réew, moom nag li mu bëgg rek mooy réew Afrique yi booloo xeex nag, sàkku tamit ci réew Europe yi nga xamante ne dañu dugaloon loxo ci traite négrière ñu amal ndàmpaay. Gannaaw bu ñu jéggaloo ba noppi nag, am na ndàmpaay boo xamante ne warees nañ ko jox réew yooyu. Loolu nag lay yëkkati rek démb gannaaw ab ndaje mu doon amal foofee ca Ghana. Moom nag nee na faw dirigeant africain yi jóg taxaw ngir ñu mën leen fay li nga xamante ne moom la leen tubaab yi yàqal. Ñu jeexale kook mbiru tàggat yaram, war a tawatina football ak doomu Côte d'Ivoire bi di Yaya Touré. Ñu ne nag dina sóobu ci compétition bi. Moom nag ci fàttali rek mooy entraîneur adjoint bu Arabie Saoudite. Mu fas yéene jàppale ci liggéey bi ki fi nekkoon ancien sélectionneur am di Roberto Mancini. Match boobu nag jàpp nañ ko suba bu 3 waxtu toftale 30 simili, soxna Fati.
Jërëjëf Ibou Diouf. Mu nekkoon xibaar yi biti réew yi ci gàttal. Oumy Samb yegsi na, ñu àddu ci météo bi.